Maam Cheikh moo ne woon màggal Touba, Tabaski Njaareem, waaye gàmmu Thiès. Ku ne xam na ni bis tey jii bu ne suba la gàmmu, njabootuk Baye Mandiaye Seye ànd ak Serigne Diallo Seye, ànd ak président Amadou Makhtar Seye, président chambre des métiers. Ñoom ñii di sëti Baye Modou Thiam nag moom Cheikh Ibrahima Fall. Surtout Baye Modou Thiam nag tey jii ñoo womat ay nag indil ko ki fi nekkal Cheikh Ibra, muy Serigne Amdi Khady Fall, xalifa général des Baye Fall. Daaw biñ ko koy jébbal Serigne Amdi, Muudu Mbenn nar maam Khady Niang moo fi nekkoon, ñu jébbal ko Kawsara. Waaye tey jii sëriñ bi day ni ñu indil ko kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nekk ci penc mi, mooy Madina Fall.
Sëñ Cheikh Sey mii seenu njaboot la, ci njabootu Cheikh Sërif la bokk ak bu Cheikh Ibra Fall bu sëñ Amdi Assane moom leen nii mu leen ko waxee. Ñaari tànk yi mu taxawee it, chambre de commerce gi mu jiite, chambre de métier gi mu jiite, jullig it gu am ci sa péncu maam mii, délégation état ba fay ñëw moom la ñuy yebal mu dikk taxaw fi ñaari tànk, ndax doomi taalibe la, moo war a taxawu kër gi ci turu sëriñ bi, ba pare taxawe taxawu maire bi ak président gi nga xam ni moo leen di taxawal fi état boobu lépp te toxin wi rafet. Kon su ñëwatee tey ci gàmmu gi, fab aw ñaxam ànd ak njabootam gi mu bokkal ci deret yëpp, seen mag nekk nii ñu ànd ak moom ca noonu la ñuy liggéeyee, mu andi doom yeeg jarbaat yëpp di leen ko kalaame. Nu itam taxawaay bi mu taxaw ci état bi, taxaw ko ci dëkk bi, ndax chambre de métier, métier mooy kuy liggéey, te kuy liggéey moo mën a joxe addiya ju lew, te ku joxe addiya ju lew moom la Sëñ Tuubaa mën a dimbali, moom la Cheikh Ibra Fall di dimbali. Kon moom lii mu def nii ak métier mi ñu ko féetaleen muy chambre de métier, loolu mi ngi koy dund ci kër Cheikh Ibra Fall gi ci penc bi. Ci lu ma seet nag tax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, muy ku teey ko dal koo xam ni waxtu wu ne mooy jëkk ci mbaar mi, bu balaa sëñ bi ñëw dina ñëw taxaw ci baatu état bi, boole koog taalibe gi, ndax taalibe gi ñu nàmp seen baay nàmpate leen ku ñu di ko dund ci sëñ bi, moom lay wane ci mbaar mi it nag, moom magam ju tedd jeeg njaboot gi mu leen di kalaame lépp. Kon loolu ma itam maa ngi koy seede te jëmmi Yàlla ak jëmmi Cheikh Ibra Fall rek tax ma di ko seede. Ngeen ñaanal ko, ngeen ñaanal ko liggéeyam bii mi ngi ciy liggéeyal Cheikh Ibra Fall te mi ngi koy liggéeyal état bi. Loolu nañ kan mi ngi koy liggéeyal Cheikh Ibra, di ko liggéeyal état bi fii ci dëkkub Thiès bii nu nekk. Kuy liggéeyal état di liggéeyal Cheikh Ibra Fall nag, yaa ngi liggéeyal l'islam gépp. Yal na Yàlla guddal aw fanam, ngeen ñaanal ko. Loolu laa ci doon seede. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi fi teew, mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyu ci turu Serigne Amdi Khady Fall, jëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Serigne Diallo Sey, mu eggaleel ñu ko ci njaboot gi yëpp, Serigne Cheikh Sey ak mboolem seen tu tànk yi nga xam ne ànd ngeen ak ñoom. Wax ji nag moom jaajëfal la rek ak cant ak soññee ci li sun kanam. Jaajëfal ji mooy da ngeen a xam li leen lëkkaleeg sëriñ bi, muy ak taalibe moo leen boole. Ngeen ciy dox dox bu sell, di ci bay waar bay mbayin wu sell. Boobaak léegi bi ñu leen xamee ba tey, jikkoo ngeen buñ tollee ci gàmmu gi ngeen ñëw feeñal seen jëf ci sëriñ bi. Waaye feeñal jëf ji nag dafa mel ne dafa am leneen loo xam ne da cee bootu, muy bu ngeen ñëwee da ngeen di fexe ba njaboot gi yëpp ànd ak yéen. Loola li muy tekki mooy bëgg ngeen li ngeen nekk njaboot gi miin ko, yéen a ngi leen ci teete ngir ëllëg ñu mën a demal seen bopp. Noonu nag mooy yoon wi, ndax bëri na magu taalibe yoo xam ne ñi ngi koy rëccu tey jii, ñàkk koo def tax na ñi ngi koy rëccu tey jii. Kon nag sëriñ bi sant na leen ci seen taxawaay, sant na leen ci seen jëf. Waaye nag wax na ne jaajëf ju nekk tamit ak soññe la. Nee na yoon wi ni lii rek mooy yoon wi, mooy ab taalibe bu ko sëriñ ñoom woowee da ko war a wuy ji, bu ko laajee mu jox ko, bu ko liggéeylooyee mu liggéeyal ko. Loola nag ci lañ leen xam Boobaak léegi sëriñ bi nee na yoon waa ngi noonu, aw yoon nag boo ci tegoo da ngay dox rek, bañ a gestu, bañ a taxaw, bañ a jàdd, ndax moom dafa wax ne yoon wi aw xàll wu leer naññ la. Sun maam xàll na ko ba mu leer naññ, jub na xocc, àgg na rëkk. Ku réer da ngaa wàcc yoon wi, ku àggul da ngaa sóobu te doxoo. Yéen nag yéen a ngi dox te jàddu leen, taxawu leen. Yal na leen sëriñ bi dimbali ba fi ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa. Njaboot gi it yal na leen suñ borom muccal. Sëriñ baa ngi leen di ñaanal suñ borom yokk seen i xéewal te barkeel ko, te sàmm leen, sàmm njaboot gi, sàmmal leen seen taalibe mu dëppook seen pas-pas. Jërë ngeen jëf.
Topp ci biir réew mi ak bitim réew, ku ne xam ne ni ñi ngi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi fii ci Thiès, di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalifa général de Baye Fall, mi nga xamante ni moo fi nekkal Cheikh Ibra, waaye di ko ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalifa général de Mouride. Ku ne xam ne ni maam Cheikh moo ne woon màggal Touba, Tabaski Njaareem, waaye gàmmu Thiès. Ku ne xam na ni bis tey jii bu ne suba la gàmmu, njabootuk Baye Mandiaye Seye ànd ak Serigne Diallo Seye, ànd ak président Amadou Makhtar Seye, président chambre des métiers. Ñoom ñii di sëti Baye Mour Thiam nag moom Cheikh Ibrahima Fall, surtout Baye Mour Thiam nag tey jii ñëw womat ay nag indil ko ki fi nekkal Cheikh Ibra, muy Serigne Amdi Khady Fall, xalifa général des Baye Fall. Daaw biñ ko koy jébbal Serigne Amdi, Muudu Mbenn nar maam Khady Niang moo fi nekkoon, ñu jébbal ko Kawsara. Waaye tey jii sëriñ bi day ni ñu indil ko kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nekk ci penc mi, mooy Madina Fall. Waaye sunu kilifa gi, président Amadou Makhtar, ànd ak mboolem njaboot gi, doom yi ak sët yi, ak sunu baay bu tedd bii nga xamante ni mooy kilifa kër gi, ñëw jébbal Serigne Amdi Assane mi nga xamante ni moo fi nekkal Cheikh Ibra. Président, ku ne xam na ni tey jii ban yéege ngeen am ci Serigne Amdi Khady Fall mi nga xamante ni mooy xalifa général des Baye Fall? Daaw ñu ñaanoon ko fële sa pàkk bu tedd bee. Président, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di delluwaat di santaat kilifa yi nga xam ñoom lañ fi fekk. Waaw, maa ngi ànd ak sama kilifa Serigne Jibril Sey, ànd ak njaboot gi tam, doom yi ak jarbaat yi, ñu ñëw indi sunu liggéey, jox sil ko Serigne Amdi Fall, xalif général de Baye Fall. Tey nag moom moo wax ni ku yokkul yaa wàññi, moom loolu rek lay wax. Waaw, wax na it nanu fabuwaat. Waaw, fabuwaat bi mooy tey jii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf. Kon ñu ni ñu xam mooy suñu naanu ci yoonu kër Cheikh Ibra, tàmbali ko ci Serif Assane mu mag ma ci boppam ba tey jii moom mu nekk sunu wàccuwaay ci yoonu kër Cheikh Ibra. Moo nu wax ni nanu ko fekk si tey fii ci kër gu mag gi di kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, loolu nag mooy tegtale ni moom mooy maam Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf. Waaye ñu xam ni dafa feddiliwaat laxasaay, waaye naka jëkk dafa laxasaayu, waaye nag feddali na laxasaay te feddiloo ko képp koo xam ni topp nga ci moom ba dogal bi di egsi ci moom. Kon tey ñun dañu sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko ci suñu kanam, yàggal ko ci kanamu waa kër Cheikh Ibrahima Fall gépp, Yàlla déggale ko ak li nga xamante ne bi mooy liggéey bu tedd bii nga xam ni suñu borom teg na ko ci loxoom ba fi mu ko jëmee, yéene ko ci xol bu sedd guy, Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Waaye bàyyi fi njabootam gu tedd gii nga xam ni tam ñoom ñoo ko musa wër, ñoo ko musa dar. Tey jii ñu ànd ko ak ñeneen ñi nga xam ni ku fi xalif Cheikh Ibra Fall ñoo la wër, tey ñoom ñëpp fekk nañ leen fii ci kër gi. Ñu ngi ñaan suñu borom lii leen sunu kilifa di sunu sëriñ, sëriñ am di sant, muy liggéey bu mat sëkk boo xam dañ koy joxal maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla defal ñu sutura ba kenn duñ ci ëppale, waaye defal ñu sutura it ba moom mi nga xam ni mooy borom yoon wi fi mu nekk nii, Yàlla yàggal ko ci bopp boobu ci kàttanu suñu borom. Ñu ngi sant ñëpp.
Jërëjëf, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Président, ñi ngi ñaan chambre de métier bi nga xamante ni mi ngi ci sa loxo, Yàlla na sunu borom defal la tawfeex. Région de Thiès, département de Mbour ak li ko wër yëpp rek, sunu borom defal leen jàmm. Bàyyi na ko sunu président chambre de métier, muy président Amadou Makhtar Seye, di taalibe Serigne Amdi Assane moom Soxna Khady Fall, waaye moom Maam Barangaan Fall, Serigne Mamoul Fall. Waa sawu jant xam nañ seeni laxwaal. Président, kër gii nga indi jëf ji tey moo nekkoon kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nekkoon tokkooru sëñ Ahmadou Barro Njëgeen. Maam Cheikh nee na bunt bi di suñu borom du fay jaam ñi ëllëg, Xasaayinu Rahmati mi ngi tiim sama kër gi ci Madina Fall, boo fi taxawee da ngay jàkkaarloog sunu borom. Kon ñi ngi ñaan sunu rakk yi nga xam ne ànd na ak sunu mag yi, sunu borom defal leen tawféex, ku ci ne ca la ngay yëngu sunu borom defal la ci tawféex. Kawsara Fall Info, Yakhine TV, ñi ngi ñaan yàlla na sunu borom yokk seen i xéewal ci barke Sëñ Tuubaa, dooley Maam Cheikh. Président, jërëjëf, yàlla nga fi yàgg fekk sëñ Amdi Xadi yàgg ko fay indi, sëñ Amdi Xadi gudd fan te yàgg fi liggéey mi liggéeyal maam biir réew mi ak bitim réew te ñaan ko ak moom. Jërë ngeen.